Kon dafa am mutation ak décharge. Décharge bi nga def ne jaay nga ko kër yi, kër gi yaa ngi ko terrain yi yaa ngi ko jaayee 50 millions. 1 700 000 francs yi moom mooy li nga xamante ni moom nga war a muter terrain yi ci turam. Mutation bi, maanaam wàllu mutation bi, léegi mu nekk 51 700 000 francs. Sama wax kenn du ko dindi, man maa ko waxaat, kenn du dindi samay wax teg fa leneen. Yàllaa ko dogal. Wéy naa di dem, du ma wax lu nit di dindi. Lu fi waay waxaat ak lu fi waay wax ci réseaux sociaux, yaa ngi ci fen, nekkoo ci dëgg. Li ciy dëgg li man damay wax, man li ñu leen laaj ak li ñu tontu, ku ci nekk ba ci Aziz Ndiaye, li nga ko laaj dinaa ko andi fii ci réseaux sociaux yi. Ok, 51 700 000 francs. 50 millions yi mooy li mu ko jaayee terrain yi, 1 700 000 francs mooy mutation terrain yi. Awa Baldé mu ne wii, waaw, man maa ko signé. Mu ne man maa ko signé. Mu ne waaw, moom moo signé ne jot na 51 700 000 francs. Juge bi ne ko nan nga jotee sa xaalis? Question bi, nan nga jotee sa xaalis, mooy question juge bi. La réponse de Awa Baldé. Awa Baldé ne ko jot naa sama xaalis, am na ki lu ma njëkk a jox, am lu desoon, ma dem di ko jëli ci bureau Elimane Lam. Juge bi ne ko bi nga demee ci bureau Elimane Lam, dafa am loo fa signé. Elimane Lam daf laa jox 10 millions, dafa am loo fa signé. Mu ne waaw, maa bind, maa signé. Yaa ngi dégg? Waaye 10 millions yooyu noonu Elimane Lam jox ma ci bureau, daf ma kaa may pour jënd sama silence. Nee na 10 millions yu ko Elimane Lam jox ci biir bureau, moom Awa Baldé nee na Elimane Lam daf ko may 10 millions yi pour jënd silence am. May ko ko comme mayeef nii rek, mais daf ko may pour jënd silence am, maanaam pour mu noppi. Mu ne ko ci biir bureau Elimane Lam bind nga fa signé ne Aziz Ala Ndiaye ameelu la xaalis, fay na la ba mat, toppee woo ko dara. Juge bi laajaat ko loolu, mu ne ko waaw, fayoon na ma 51 700 000 francs, waaye li ma ko jaayee baaxul, moo tax Elimane Lam woo ma ci bureau, may ma 10 millions pour jënd sama silence, pour noppiloo ma. Ñu yeggali loolu, c'était en 2021. Le juge bi ne ko en quelle année, ban année terrain yi nga jaay, ban année lañ ko jënd? Mu ne terrain yi 2012 la ko ex ci jëkkëram jëndaloon terrain yi 2012. Mu ne ko ñaata la la ko sa jëkkër jëndalee woon en 2012? Juge bi mu ne ko sama jëkkër jëndaloon na ma terrain en 2012 ci 12 millions. Kon terrain yi 2012 biñ koy jënd 12 millions lañ ko jëndee woon. Mu ne ko terrain yi ban délibération la am? Juge bi mooy laajte. Terrain yi nekkul bail, terrain yi nekkul titre foncier. Terrain yooyu 7 hectares yi nekkul bail, nekkul titre foncier. Terrain yi délibération mairie la am, mairie na day leer de, man damay wax lu leer nañ. Terrain yi nekkul bail, nekkul titre foncier, délibération mairie la am. 12 millions lañ ko jëndee woon en 2012 lañ jëndoon terrain yi 12 millions.
2000, ñu ne ko kañ nga jaay terrain yi? Ñu laajaat Awa Balde question bi: kañ nga jaay terrain yi? Mu ne maa ngi ko jaay en 2018. Juge bi laajte ba tey: kañ nga jaay terrain yi? Mu tontu juge bi ne ko mi ngi jaay terrain yi en 2018. Moom Awa Balde, ñaata nga ko jaayee en 2018? Juge bi tontu, mooy laajte de, moom mooy tontu. Mu ne ko jaayee naa ko 50 millions en 2018, waaye terrain yi jarul 50 millions, jar na lu ëpp loolu. Juge bi ne ko laaju ma la lool, kañ nga jënd terrain yi la ko laaj. Mu tontu ko jëkkëram kañ la ko jëndal, kañ nga jaay terrain yi. 2012 nga ko jëndoon à 12 millions, 2018 mu jaay ko à 50 millions. Moom Awa Balde mu ne juge bi terrain yi jarul lool. Juge bi ne ko laaju ma la lool. Mu daal di noppi. Kaa la ñu dem. Ok, juge bi ne ko ndax am nga ay document? Juge bi laaj Awa Balde ne ko ndax am nga ay document? Ay document. Awa Balde tontu ko ne ko yorewuma fi benn document. Juge bi dafa laaj Awa Balde ndax andi nga ay document? Awa Balde ne ko andiwuma benn document. Kon document feeñutoon ci atte bi. Lu leer laay wax de, barke yaa Rasulullah, lu leer nañ laay wax. Li may wax nit du ko dindi. Laaj na Awa Balde ndax am nga ay document? Awa Balde nee na ko andiwuma benn document. Ok, foofu la juge bi yam ak question boobu. Mu laaj ko ndax am nga ay preuve mbala am nga ay témoin bi ngay jaay terrain bi. Juge bi laajaat ko question bi ne ko ndax am nga preuve mbala am nga témoin bi ngay jaay terrain yi. Moom Awa Balde mu ne témoin yi Iliman Lam la woon ak Baye Ndiaye, xaw ma am na yeneen ñaar yu mu cité. Mu ne Iliman Lam la woon ak Baye Ndiaye ak yeneen ñaar ñu mu cité. Kon ça veut dire que quatre personnes fekkee woon nañ bi ñuy jaayante terrain. Ok, jàmbaar, bu ma mënee jox yeneen ñaar yi mu cité foofu noonu, ma xam kàddu yëpp. Jaajëf, maa lay dégg. Ok. Léegi mu ne moom amul ay preuve, yorewul ay document. Ok, léegi ñu dem ci question pour Aziz Ndiaye. Ñu laaj Aziz Ndiaye ñaata, yow Aziz, ñaata la la Awa Balde jaayee terrain yi? Aziz tontu, ndax Awa Balde moo la jaay terrain yi? Loolu la njëkk laaj Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye tontu waaw, moo ma ko jaay. Muy première question bu Aziz Ndiaye. Ñu laaj deuxième question Aziz Ndiaye ne ko ndax am nga ay preuve yu wane ne moom moo la jaay terrain yi ci telle somme? Aziz Ndiaye ne waaw, am naa acte de vente terrain yi. Ok, laaj nañ Aziz Ndiaye ndax am nga preuve. Aziz Ndiaye mu ne moom am na preuve, am na acte de vente terrain yi ko kii di Awa Balde jaay. Ok, ñu laaj ko ñaata la la jaayee terrain yi. Aziz Ndiaye tontu ne 50 millions la ma jaayee terrain yi. Ndax fay nga ko ba mu mat? Mu ne fay naa ko ba mu mat, ba mu signeel ma décharge, lépp mi ngi fi, preuve la. Fay naa ko ba mu mat, ba mu signeel ma décharge. Ok, mu ne ndax juge bi ne ko ndax mën nga génne preuve yi? Aziz Ndiaye génne acte de vente bi joxe. Mu woon commentaire yi, dégluwuma dara, xaw ma ba xam réseau bi mi ngi doon dox normal ou pas. Moo tax acte de vente bi yëpp dinaa ki ñëw. Ndofène, Aziz nan la mérité arrêté terrain yu ñu jënd 2012, 12 millions. Terrain yu ñu jaay 2018, 50 millions, 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 6 ans nga jëndee ko 12 millions en 2012, jaayee ko 50 millions en 2018. Kooku nan la mérito arrêté? Man nekkuma ci parparloo. Yéen Sénégalais yi seetaan, bu leen nekk ci parparloo. Man dama leen di waxal li fi nekk, li fiy dëgg, dëgg dëgg am fen dem. Waaw, 7000 mètres carrés yuñ yoo jëndee 2012 12 millions. Terrain yi nekkul titre foncier, expliqué naa leen ko, nekkul bàyyi, délibération mairie la. Mairie moo jaay terrain yi, mairie maanaam benn maire wala nit moo jaay terrain yi. Mairie moo jaay terrain yi, nekkul titre foncier, nekkul bàyyi, délibération mairie la. Mairie nga jëndee ko, mairie moo la jaay terrain yi 12 millions en 2012, 2018 nga jaayewaat ko 50 millions. 12 millions 2012, 50 millions 2018. Ah, loolu de moom, man bu doon man la may atte, damay jàpp ne c'est valable, lu valable la, lu mun a nekk la, lu nit mënta dindi la. Lu mën a nekk la. 2012 bu la mairie jaayee ay terrain 12 millions, 2018 nga jaay ko 50 millions, lu mën a nekk la, lu raisonnable la. Bu ñu waxantee dëgg rek te Yàlla tax, faraluma Aziz Ndiaye, faraluma ko. Man xeexal naa fii Awa Balde fii ci réseaux sociaux, yéen ñëpp dégg ngeen ko. Mais man bu ma demee wuti samay investigation, dugg ci biir tribunal yi, ligganti loqati indi, bu ma ñëwee di leen di waxal, dama leen di waxal dëgg bi. Ànduma ci kenn, kenn ki ñoom amul sama fay, kenn ki ñoom mënumaa fay, te kenn ki ñoom fayuma. Awa Balde bi muy ñëw ci man, dërëm 1 euro joxuma ko, fayuma dërëm, mi ngi may dégg. Aziz Ndiaye musuma ko dégg ba Aziz Ndiaye di am lu muy wax ak man ak ñoom seen, musuma dégg Aziz Ala Ndiaye, musuma ko dégg. Awa Balde nag déggante naa ak moom, mu ñëw wax ma problème am en tant que góor, jigéen ñu wax la problème am, ma dem xeexal ko en tant que góor guy xeexal jigéen, parce que bëgguma ko néewal doole jigéen. Mais bi ma xamee li kiy dëgg, bi ma xamee li kiy dëgg, damay ñëw wax leen li kiy dëgg. Procès bi, ñoom ñaar dem nañu tribunal ci logique, ci li mu ko jaayee terrain bi, li mu signé, li mu def lépp, Aziz Ndiaye gagné. Ñu dem cour d'appel, Aziz Ndiaye gagné. Terrain yi mi ngi 1 kilomètre, 1 kilomètre 500 de Ngaparou, tali Ngaparou bi, route de Ngaparou, 1 kilomètre 500 de route de Ngaparou, fa la terrain yi nekk. Maanaam diggante fi terrain yi nekk ak route de Ngaparou, def di nga dox un, di nga def 1 kilomètre 500 pour yegg ci route de Ngaparou. Ok, de toute façon 2012 la ko jënd, jëndee ko 12 millions. Jëkkëram moo ko jëndoon, ex jëkkëram moo ko jëndoon à 12 millions à 2012. 2018 mu jaay ko à 50 millions. C'est logique. Non, ñu waxante dëgg rek te Yàlla tax, c'est logique, c'est logique. Ok, kaa leen ñu yeggali, ñu dem ci question Aziz Ndiaye yi ñu posé Aziz Ndiaye ak li Aziz Ndiaye tontu. Kaa leen ñu dem foofu, ñu déglu tontu Aziz Ndiaye. Ok, Aziz bi ñu ko laajee Awa Balde nag, bi ñu demee tribunal, yóbbuwul benn preuve, maanaam li ñu luy ndróog preuve yoru ko fa, yoru ko ci kanamu juge. Laaj nañ ko ana say preuve, mu ne amul ay preuve. Moom daal nee na terrain yi li mu ko jaayee ëpp na loolu. Maanaam moom li mu jaayee terrain yi, xaalis bi mu jaayee terrain yi, li terrain yi di jar ëpp na loolu. Mais moom moo jaay terrain yi valeur de 50 millions, ñu jox ko 51 700 000 francs. Pour 50 millions yi mooy li mu jaayee terrain bi, 1 700 000 yi mooy pour mu def mutation bi. Kon Aziz Ndiaye fay na 50 millions ci terrain yi ba Awa Balde signé ne Aziz Ndiaye jaay na terrain yi Aziz Ndiaye ci 50 millions, signé ne moom mooy def mutation bi par 1 700 000 francs. Kon jigéen ju ànd ak connaissance am, ko ànd ak xelam, jigéen ju ànd ak xelam moo jaay ay terrain am.
700 mètres carrés nga jëndee ko 12 millions. Soleya Mama, da nga ne 700 mètres carrés 50 millions tamit, 700 mètres carrés nga jëndee ko 12 millions tamit. Léegi waxat, tontul sa bopp, tontul sa bopp, réponse baa ngi sa bopp, tontu sa bopp, ma doog a yeggali. Tontu sa bopp. 51 700 mètres carrés nga jëndee ko terrain yi matul sax 700 mètres carrés, matul 700 mètres carrés. Dama leen di wax équivalence su terrain bi normal. Terrain yi mi ngi nekk 6169 mètres carrés. Terrain yi, xam nga yéen ñëpp a ngi bind 700 mètres carrés, 700 mètres carrés. Man maa leen ciy jox lu leer naa ngi nit du ko dindi. Matul 700 mètres carrés, matul 700 mètres carrés. Bu terrain yi 6169 mètres carrés la. Waaw, non, dama ñëpp dañuy wax 700, ba ci journaliste yi yëpp dañuy wax 700, mais man damaa yor ay documents mun ko lire. Léegi xaar leen ma won leen document yi, xaar leen de ma won leen document yëpp, di ngeen xam ne man nekkuma ci ay caaxaan. Ngi nii 6169 mètres carrés, gis ngeen 6169 mètres carrés, leer na, 6169 mètres carrés. Ok, gis ngeen, gis ngeen, gis ngeen, yéen ñëpp gis ngeen. Journalistes yi sax amuñu ci information yu wóor. Man Idy Missionnaire dama lay wax génneel la preuve. Man dama lay wax génneel la preuve. Dama ne li ma ci am, journalistes yi wax sax amuñu ko ci. Benn journaliste, ñoom dañoo bind rek dem, bind dem, bind dem, bind dem, kenn génnewu ci preuve. Man maa lay génneel preuve ngeen di gis, te lépp laa leen di génneel fii ci live bi en direct, live en direct, ngeen di teg seen bët. Lépp laay génne ngeen di teg seen bët. Léegi nag kon man nekkuma ci waxantu. Waa père, damaa nekk ci live de, foog nga may ma ba pare. Bëgguma. Aziz Ndiaye, ñu ngi ko posé question moom Aziz Ndiaye, ne ko ndax Awa Balde moo la jaay terrain yi? Aziz Ndiaye tontu ne waaw, Awa Balde moo ma jaay terrain yi. Ñu laaj ko deuxième question: ñaata la la jaayee terrain bi? Aziz Ndiaye tontu ne jaayee na ma terrain bi 50 millions, ma jox ko 51 millions 700 mille francs. 50 millions yi mooy njëgu terrain bi, 1 million 700 mille yi moom mooy pour mu muter terrain yi. Ok, ñu laaj ko ne ko ndax am ngay témoin ci bi mu lay jaay terrain yi? Aziz Ndiaye mu ne waaw, bien sûr, am naa samay témoin. Ñu laaj Aziz Ndiaye te témoin yi kan ak kan la. Aziz Ndiaye cité quatre témoins yi nga xamante ni moom la Awa Balde cité. Kon am na ñu ko fekkee jaay bi am na. Léegi ñu laaj Aziz Ndiaye ne ko ok, foofu loolu mooy question Aziz Ndiaye. Awa Balde tamit trois questions la ñu ko laaj, trois questions la ñu ko laaj. Dañ ko njëkk wax ne ko expliquer nu mu demee, mu expliquer. Première question bi ci moom mooy ndax yaa signé délibération bi? Mu ne waaw, maa ko signé. Deuxième question bi mooy ndax fay na sa xaalis? Mu ne fay na ma ko waaye des na. Juge bi ne ko man li ma gis fii mooy 50 millions moo fi nekk, 51 millions 700 moo fi nekk plus lii. Yaa ngi dégg? Yow yaa ko bind, yaa ko signé? Mu ne waaw, maa ko bind, maa ko signé. Mu ne ko bi nga demee bureau Elimane Lam, ñaata nga fa jël? Mu ne ko Elimane Lam jox na ma 10 millions waaye daf ma kaa may. Bi ma daf ma ko may rek pour jënd sama silence, pour jënd pour ma noppi. Elimane Lam daf ma may 10 millions pour ma noppi. Loolu la Awa Balde wax foofu noonu. Aziz Ale Ndiaye bi ñu ko laajee moom tamit doon na ay laaj nañ ko mu tontu.
Ok, papier yaa ngi nii, papier yi nekkoon dig, papier dig yi mi ngi nii, papier dig yi mi ngi nii, gis ngeen papier dig yi mi ngi nii. Ok, boo leen bëggee ma lire: Ministère de l'Intérieur et de Sécurité publique, Direction générale de la police nationale, Direction de la police judiciaire, Division des investigations criminelles, le chef de la division des investigations criminelles, numéro 54 2 88, Monsieur le procureur de la République financière près de pôle judiciaire financier. Objet: exécution de vos instructions. Référence: votre soit transmis, numéro 0000000 537 PRF du 4 12e mois 2025, enregistré sous le numéro 1555 DIC DEF du 8 12e mois 2025. Pièce jointe, 2 PV et leur CCC, un dossier complet en retour. Par le soir transmis visé en référence, vous m'avez saisi pour la notification du classement sans suite de l'affaire contre les nommés Aziz Alé Ndiaye et Elimane Lam pour la insuffisance de charge procédure aux fins requises. Ladite décision lui a été notifiée. Par conséquent, je vous fais retour du dossier après l'objet rempli. Mamadou Ndiaye Fall, commissaire de police principal. Benn dossier ngi noonu, yépp laay liir mu leer, may leen ma. Décharge, lettre de décharge bi Awa Baldé signé mi ngi nii ma téye. Je sous-signe monsieur, je sous-signe madame nan Awa Baldé, am na lu jiitu ci turam, Jouve Dejuve Awa Baldé, Dejuve moo jiitu ci turam, Awa Baldé, titulaire de titre de séjour française numéro 26 36 Q6 LBM, reconnaît avoir ga lii nag dafa xaw dafa desee leer, dafa desee leer, dafa desee leer quoi, dafa desee leer, dafa desee leer. Mi ngi nii, xool leen léegi ma won leen ko. Kon mi ngi ko signé fait à Dakar le 23 octobre 2021. Dossier bi dafa desee leer quoi. Signature am mi ngi noonu, Awa Balde, Awa Balde moo signé lii. Dafa desee leer, dossier bi dafa desee leer. Mën naa lire, jàng naa école. Bu ma mun, yow yaa ngi bind, yow yaa ngi bind ne mënoo lire, man ma lire ne yow yaa ngi bind ne mënoo lire, nga ne ma mënoo lire. Waxi dof nga ma la waxi nit. Yaa ngi tudd Omzo 2, nga ne ma mënoo lire. Xanaa lire nekkul alphabet A ba Z? Xanaa loolu kay, xanaa lire bi doo ko jur sax, bu jàngee alphabet war na ko mun. Même booy syllabe sax di nga mën a lire. Da ngeen di dégg, da ngeen di seetaan, di seetaanee seetaanu taat. Yow sa taat ngay seetaanee. Terrain domaine national la, mi ngi nii. Mun ma lire ko ngeen dégg. De cession, ok, par monsieur Hervé Georges Nicolas au profit de monsieur Daniel Georges Jules Lejeune, des peines et soit édifié sur une parcelle de terrain du domaine national l'an 2010, l'an 2010, le 3 mai. Maître Aïda Seck Ndiaye, notaire sous titulaire de la charge de Thiès 1, place de France, a reçu le présent acte authentique à la requête des parties ci-après identifiées, contenant cession de peine et soins entre monsieur Hervé Georges Nicolas Marin, demeurant à Le Raincy, France, 4 Terre Allée Victor Hugo, né à Dijon, France, le 20 septembre 1954, épouse de Madame Marie Clave Base avec laquelle il est marié sous le régime français de la séparation de biens pure et simple. Au terme de leur contrat, le mariage reçu par son Excellence Monsieur Bernard Dufresne, consul adjoint chef de chancellerie au consulat général de France à Dakar, Sénégal, le 23 mars 2001, préalable à leur union célébrée à la mairie de Dakar le 23 juin 2001. Ladit régime non modifié de nationalité française titulaire du passeport numéro tant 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 délivré le 15 octobre 2003 ci présent. Ci après dénommé le cédant d'une partie, Monsieur Daniel Georges Jules Lejeune, courtier en crédit, demeure à Paris, nangam nangam, né le à Liège, Belgique, le nangam nangam 1952, divorcé en seconde noces et non remarié à Madame Nelson Cruz par l'arrêt de la Cour d'appel de Paris a rendu le 5 juillet 2007, de nationalité française, titulaire de la carte nationale d'identité numéro nangam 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 nangam, à sa présence, mais présenté par Madame Mireille Badok Mazador, demeurant à Dakar, nangam nangam nangam, a vertu des pouvoirs qui lui ont été spécialement consentis suivant procuration en date du 27 mars 2010, revenue à la mention de légalisation par maître Catherine Laguez, notaire en Verviers, Belgique. Ah donc léegi benn ngi nii, yépp laa leen di liiral ngeen dégg ci kayit yi ma yor. Terrain yi bi ko Awa Balde di jënd par procuration, jëkkëru Awa Balde, ex jëkkëram, moo yónnee Sénégal ñu jëndal ko ko par procuration. Mairie moo jaay terrain yi, domaine national la. Terrain yooyu domaine national la woon, du bàyyi, du titre foncier, na ko Sénégal lépp xamee nii. Du bàyyi, du titre foncier. Matul 7000, matul 7000 mètres carrés, 6000 et quelques la. Liir naa ko fi. Prix bi, prix terrain bi acheté bi ñu ko jëndee woon ci jamono jooju, lépp lépp lépp, tubaab bi 12 millions la yónnee Sénégal. Mais ki ko jënd mi ngi ko jënd ci prix terrain bi, mi ngi ko jënd en 2012, mi ngi ko jëndee 9 800 000 francs. 6169 mètres carrés la. Mi ngi ko jëndee woon ci jamono jooju 9 800 000 francs CFA. Leer na. Jamono ji 6169 mètres carrés yi, 2012, ki ko jënd par procuration, ex jëkkëru Awa Balde bi, 12 millions la ko yónnee woon ci xaalis. Mais moom la mu jëndee woon terrain yi te nekk ci ay këyit te mairie moo ko jaay, domaine national la, domaine du terrain yu ay mairie jaay la, du terrain, du titre foncier. Ma leeralaatal leen ko: du bàyyi, du titre foncier, du bàyyi. Ki ko jënd, ba mu koy jënd, 12 millions la tubaab bi yónnee woon. Ki ko ko jëndal par procuration mi ngi ko ko jëndalee 9 800 000 francs ci domaine national. Leer na ci nopp ñëpp. Lii la terrain yi demee, te naa leen woon lépp par preuve, ngeen xam ne man doo fi nekk di waxantu. Ok, acte de vente baa ngi nii ak procès verbal yi, lépp a ngi nii. Xool leen, procès verbal baa ngi nii, lépp a ngi nii sama loxo ak acte de vente bi. Gis ngeen, maanaam Awa Balde, xaw ma nag lan moo ko détourné ci xelam, mais Awa Balde nangu na ne moom moo jaay terrain yi ci 50 millions. Moom moo jaay terrain yi ci 50 millions. Awa Balde moom ci boppam nangu na ne moom moo jaay. Bi mu ko jëndee moom 2012, somme de 9 800 000 francs la ko jëndee. 2018 mu jaayee ko 50 millions. Léegi man damay laajte yéen Sénégalais ngeen àtte. Léegi yéen laa bëgg ngeen àtte. Terrain bu jë boo xam ne 2012 yaa ngi ko 9 800 000, 2018 nga jaayee ko 50 millions. Ndax jar na ko wala jaru ko, ak ñaata nga ci am ci bénéfice? C'est à vous de juger. May doog a yeggal ba xam loolu, ba loolu jënd xelu nit ki la mën a déet. Non, man yéen laay laaj rek, man moom yéen laay laaj. Jinne jàpp ko, Rab topp ko, seytaane tongaliwu ko. Jigéen la, magum jëmm la, majeur la, bien vacciné. Atam yaa ngi nii ci procédure bi. Il est né en 86. Bu ma ko magee man mii, bu ma ko magee 3 at laa ko magee. Dofut, jinne jàpp ko, te yàgg naa voyager. Il était en France, dégg tubaab, mun ko làkk nu ko neexee, amoon borom këru nasaraan, nekkoon ci réew yii. Mënul ñàkk xel, mënul ñàkk xel. Am na xel, am na conscience, xelam neex na, dara jotu ko. Terrain bi, borom këram gum doon sëyal moo ko ko bàyyee. Borom këram googu, jamono ji muy jënd terrain yi en 2012, mi ngi jëndee woon terrain yi par procuration 9 800 000 francs. Mu yónnee 12 millions may ki mu defal procuration wekket bi. Loolu la doon jar 9 millions. Terrain yi nekkul titre foncier, terrain yi nekkul bail, terrain yi domaine national la. 2018 mu jaay ko Aziz Ndiaye 50 millions, am ci bénéfice am. 2018 ba 2026 mu topp ci ay terrain. Man taxaw naa défendre ko, xeexal naa ko, mais nekkul ci dëgg. Nañ ko waxante te dee. Nekkul ci dëgg te du ci am dëgg, te munu cee am dëgg. Ne dëgg rek la Yàlla bëgg. Nekkul ci dëgg, munu cee am dëgg, te ku ko ci jàppale, jàppale gi ko ci lu dul dëgg. Man dama leen wan ay preuve. Man waxuma comme ni gars yi di waxee, ku ci nekk di wax sa waxi dof. Man damaa ñëw génne ay preuve yu leer nañ, teg ko ci kaw table bi. Li ma gis man, li ma sama bët may ak li xewoon dem ci tribunal bi, munu cee am dëgg. Bénéficié wu na ki 38 millions. Léegi nag 2026, bu ci Aziz Ndiaye amee benn kër gum jaayee 500 millions, loolu affaire am la, ndax moo tabax ay këram. Mais moom moo jaay ay terrain, moo signé, moo def signature am, signé ne man maa jaay Aziz Ale Ndiaye terrain yi 50 millions, maa signé man Awa Balde ne man maa ko jaay. Waaw, léegi nag ba léegi nag mu toppaat ci terrain yi, toppoon na ki ñu gañe ko, mu toppaat ci ñu gañe ko, ba léegi mu bëgg cee toppaat.